Ñu ngi koy rumandaat. Falsification signature moom du lu bees ci Sénégal, ndax am nañu suba gu ñu xëyee ci loolu dong la ñuy dund, mais dafa laaj nag dëgg jël ay responsabilités ak i sanctions. En tout cas, question bi doon na tey lu ñu débattre ci plateau matinal bu 2A TV. Lii mooy réaction bu El Hadj Ahmed Aïdara par rapport ak cette question.
Cachet booy benn am signature, amaat cachet, cachet ba ca tur ba moom la gars yi di jël léegi di ko dugal ci seen poche wala seen sac. Tellement léegi signature kese ak signature ni mu sacré, nga xam ne bu développé sax, boo bindee chèque, dañ naan la signature bi dafa évoluer. Mais mbir moomu noonu nit ñi dañ koy toppandoo léegi. Waa sénégalais tam moo aay.
Am fit.
Ba pare am fit. Non, signature ak la cag ndawam, nga xam ni feesul page, bu doon wàññi la dañ naan la du passé loxo. Mais léegi nit ki day jëlaat encore cachet baobab bi teg. Nit ñi yematuñ ci de. Boo signé ba pare, mu am sa cachet encore, da ngay jëlaat encore beneen cachet boo xam ne sa tur encore moo ci nekkaat. Mais malgré loolu noonu yëpp, yow mënoo rëcc. Barki dem rek Souleymane Thiam mi ngi ma koy wax sa signature bi. Est-ce que ma ne ko waa Souleymane, nit ku dem wuti cachet, ma wutaat cachet bu ñu bind Ahmed Aïdara, mu dem wutaat cachet bu ñu bind Ahmed Aïdara, am fitu toppandoo sama signature, wut benn baobab, République du Sénégal, ville de Guédiawaye, wutaat teg Ahmed Aïdara bi may dugal sama poos, ñett yëpp mu ne ko ca dajji. Sugu looy ree? Non, damay laajte nooy rëccee yow. Léegi luy solution bi voilà. Non, lu toll ni premier ministre bu Sénégal ngay toppandoo yow ab signature am.
Waaw, ak kii premier ministre.
Ak ci kan la tombé? Ousmane Sonko. Ñu ne ñetti nit ba pare di lijjanti seeni mbir ba ca bitim réew. Te loolu kata nga gën a bëree nag ci état civil yi. État civil yi, temps passé rek fii nii Géejawaay gii jàppoon nañ fi ay doomu aadama.
Waaw.
Seen saag yi jaar lañ fekk ay cachet yoo xam ni état civilu mairie boo xalaat, cachet ba ma ngi ca saag ya, yu nekkul Géejawaay ak yu bokkul Dakar ak maanaam yow kayitu juddu boo bëgg, ñoom ñu dem defar kayitu juddu, cacheteel la, jox la nga dem. Non, bokk sa saag yow, bokk sa saag def ci lu tolloog 30 cachet ci ay communes yoo xam ne bokkul.
Maanaam am na ñoo xam ci ay saak la ñuy juddoo léegi.
Ci ay saag la ñuy juddoo, lonko saag muy dox. Xam nga lonko muy dox, yow sa saag ngay xëy lonko noonu rek. Mais xam tamit système bi, affaire bi nan lay demee, système bi nu muy demee, yow da nga koo xam, da nga ko maîtriser. Waaw, mais léegi laaj wi ñuy laaj mooy fan la nit di rëccee? Ousmane Sonko ku ñemee taxaw jël ab signature am dóor ci ay këyit administratif ba ne yow yaa ngay lijjanti ay deal internationaux diggante Sénégal ak waa bitim réew, ngay régler yow say marché, dóor ci suuf signature premier ministre bu Sénégal. Waaw, xam nga lii sax, gis nga bu ñu ko njëkkee bind, la première réaction nit bu sérieux, non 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 non, écoutez, lii gars yi dañuy kii rek.
Dañuy wax rek, mënul nekk.
Non non non, c'est impossible, loolu dafa mën a ne. Mais yow boo ko vivrul doo mën a xam ne am nekk na wala nekkul. Ñun dañ kaa vivre fii nag, ñoo xam ne seen sac lañ jël def ci ay tampon, officier d'état civil, officier d'état civil commune nangam, ay kayitu juddu, kayitu juddu, kayitu juddu ci boppam, kayitu juddu. Ah.
Yéeme na de.
Ah bon, ku ci nekk tamit nag ak bon, Yàlla tam mooy maye. Yàlla ni mayee Jaara mu mën a présenter loolu tarkalla tarkalla. Waaw, présentatrice bu mag.
Voilà, Ahmed Aïdara, loolu nga jaaxal na sa kuréel yow nag El Hadj. Nit ko antana jël ay dossier ne pour gagner marché la, pour teg deal au niveau international, capable falsifier signature bu Ousmane Sonko, xam naa ni am na fit. Loolu nag bokk na ci li ñuy jàngat ci information yoo xam ne xew na. Mais Ahmed Aïdara, dégg ngeen jàngat bi mu ci am. Xëy na lu dit am fit def ko la, mais bu dul sax Ousmane Sonko, ñoom surtout maire yi dañ ci nekk ay victimes. Te yooyu xeetu phénomène la buy définir dëgg-dëgg kan mooy sénégalais bi ak li mu capable ak ban fit la am, parce que loolu dafa jaaxal ñu bëri ko antana falsifié taqalee signature Ousmane Sonko, ñeneen di ko def ci signature ay maire ci dëkk bi ngir teg seen ay deal. Lu doy waar, lu compliqué loolu. Ñu àndoon ci El Hadj Ahmed Aïdara mi ci doon def ab jàngat. Ñu ngi koy nuyu ak waa équipe 2A TV yëpp ci seen plateau matinal boobu lay ñu wax ci leneen di.